Loum chéri Papa Sène, borom Pout, la voix d'or, aka mën a woy, macha Allah. Combat yaa ngi noonu si digg géew bi. Nee naa la ba léegi ñoo ngi ci poids léger yi fii si arène nationale ak Lutte TV.
Xanaa dañuy dem ba quart de finale nu taxaw.
Waaw, normalement ba côté yooyu rek, après ñu door a dugg ci poids lourd yi. En attendant, du ñàkk poids lourd yu des pour war a ñëw. Eh, Mbayang Loum waay, macha Allah, CFA faqat na ko.
Waaw.
Faqat na ko arbitre, waaw, daan na ko.
Daan na ko.
Ak a mën a ambiance, xool ko la muy def. Ak a bëri manière.
Et puis kii poids lourd la bu moom boppam.
Poids lourd la, waaw. Mais xale bu ndaw la nag, macha Allah.
Poids lourd bu moom boppam la.
May ma CFA jaxaw.
Ndeysaan.
Waaye combat yaa ngi noonu ba léegi. Njool bu Sana. Ndeysaan, moom ak Ous Jaareex la. Njool bu Sana, Ous Jaareex.
Lamb la.
Waaw, gis nga da ko amaare bu ànd ak faqat. Daan ko jël bu rëy. Waaye Njool bu Sana ak Ous Jaareex ña nga ca de.
Lamb la.
En attendant, Olympique bu mujj. Waaw, Ous Jaareex moo féete ndeyjoor. Di nuyu waa Jaareex yëpp. Su ma xel dem na si Dib Kor Fay séeri Zane Pauline yàlla sinik. Ous moo féete ndeyjoor, moom Ous Jaareex. Ñaari mbër yaa nga ca. Bëre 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 bëre. Animation Mbayang Loum, l'enfant chéri de Mbine Farba. Ndeysaan, séeri Papa Sène di bu baax, waaye séeri Fatou Ñaan ak Mbayang Loum. Ous Jaareex ngeen jàkkaarloo, Njool bu Sana moo leen woon ginnaaw, moo jóge Joal Fadiouth. Nee naa la Joal ay champion yàgg nañu fa jóge. Joal ay ndaanaan yàgg nañu fa jóge. Waaw waaw, petit, su ma koy am tuuti fii si nopp bi dina ma neex.
Boucar, moo tax lamba yaatu ginnaaw.
Waaw.
Professeur Niang ma nga ñuy seetaan ca Komor.
Ca Komor.
Komor.
Professeur Niang, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ndaanaan.
Ndeysaan.
Nee na maa ngi ci Komor di ko seetaan mu leer nañ.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Komor yëpp.
Ni ma mbapat mi neex na.
Waaw.
Waaye kontaan naa ci Lutte TV.
Ndeysaan.
Ni ma kontaan naa ci fédération.
Professeur Niang.
Professeur Niang di
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm depuis Comore.
Il est de Kaolack.
Ndeysaan, il est de Kaolack.
Waaw, il est de Kaolack. Di ndaanaan.
Tous les Comoriens.
Di ku bëgg sport.
Ay ca fii si arène nationale avec la structure.
Waaw.
Buzz Pro ak Lutte TV wala Erifay Média. Waaye di nuyu la fédération sénégalaise de lutte ñu initié lii. Mu nekk tey une première dans l'histoire de la lutte sénégalaise avec une mise de 21 millions. Wala nga ne 21 millions rek tey lañ teg fi nga xamante ni tey moom moo di si arène nationale. Ni ngeen ko gisee, lamb ji fees dell, les férus de lutte, les amateurs venus de partout pour pouvoir assister à cet événement grandiose. Nee naa la, ça c'est la lutte sénégalaise, ça c'est la pure lutte, ça c'est le sport de chez nous, un sport de gladiateur, un sport de combat qui reflète l'intelligence, un sport qui reflète bien sûr la ruse, mais aussi la bravoure, où vous voyez des champions venus de partout pour pouvoir compétir ou bien pour pouvoir vraiment se donner en combat de lutte sans frappe, en combat de lutte traditionnelle. Vous voyez ndeysaan Ouzo qui nous vient de Diarère.
Lii Makan nañu ko yónnee.
Waaw, Makan Mbeng dafa am face to face suba.
Waaw.
Ous Diarère contre Ndiol Sana. Ndiol Sana qui nous vient de Joal Fadiouth. Joal Fadiouth, une ville qui a abrité de très grands champions, à savoir Mohamed Ndiaye Robert bi nga xamante ni ndeysaan ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.
Kan la kooku?
Mohamed Ndiaye Robert.
Ndeysaan.
On prie pour son repos éternel.
Yal na ko Yàlla xare àjjana.
Ndeysaan, dans le cimetière mixte de Joal.
Technicien bu mag waay.
Fadiouth war nañu la ndombo.
Ku dundal Waaw.
lamb la. Babacar Tine war na Robert Ndiaye ndombo. Robert Ndiaye war nañ la ndombo, dinañ la daan, daan nañu la. Babacar Tine bu ndondol daan na Robert Ndiaye bu Mbour.
Robert Ndiaye.
Eh, daan na ko jël ba rëy na.
Daan na ko.
Waaye Ous Diarère moo fete ndeyjoor. Ndeysaan, bi si arène nationale, on a vu aussi l'entrée de Canal dans la lutte sénégalaise, qui est un surplus, un apport qui va permettre de pouvoir vendre la lutte sénégalaise dans plus de 46 pays en Afrique, mais aussi partout à travers le monde. Parce que le sport de chez nous, qui est la lutte traditionnelle, est vendable. C'est un sport dépourvu de violence, un sport où l'on allie sport et culture, où l'on voit un brassage culturel extraordinaire. C'est Momo Ngom que vous entendez, le très grand tambour major, le digne héritier de Babou Ngom, de feu Babou Ngom, l'homme de Gandiaye, l'homme qui a su révolutionner la lutte à travers Des chorégraphies qu'on ne pourra jamais oublier. Ndeysaan Babou Ngom, Yàlla ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana. Ndeysaan, mais Mbayang Loum, c'est l'héritage de Khady Diouf Diarwago. Eh, Ous Diaré moo féete ndeyjoor, ndeysaan, moom la ak ki nga xamante ni mooy Njool bu Sana. Nee naa la loolu du yomb, waaye tey wéyu cosaan lay dégg, moo tax suma yaram bi tàng. Tey Mbayang mu ngi wéy wéyu cosaan, waaye moom Ngom kenn du moom per la. Newoon naa ko góorgóorlul, gëmal sa bopp, affaire bi kenn moomu ko, nekk ci rek. L'essentiel del def lu baax, del def lu jub, liggéey bi dee ko def ba mu baax, ba mu jaar yoon, ba tey say client di am ci yow satisfaction. Bu neexee Yàlla, avancé yaa koy el di delloo. Te yaakaar naa ne si loolu lañ nekk jamono jii nii. Ous Diaré, Njool bu Sana ma ngi lay wetu, ma ngi lay wetu. Wala loolu combat olympique bu buj bi, olympique buj la, olympique buj tegal 16 dina ko daan. Olympique tegal 16 mu bañ. Olympique buj moo féete càmmoñ, moo jege buj. Bëre bëre bëre.
Ndeysaan. Ba tey ci lambu soog yi bokkal.
Olympique da ko bëgg a nax, da ko bëgg a yóbbu ci kanam bam foog ne noonu la, mu contre ko, tegal ko 16.
Fam jàpp baax na.
Fam jàpp baax na.
Waaw, fi mu téye baax na, waaye daf ko waroon a booleeg liggéey. Ndax da ko war a xëcc taf ko.
Non, na ko jege, na ko jege.
Bu ko xëccee ba taf ko.
Sees na ko, daan na ko.
Newoon naa la.
Loolu nga bëggoon wax.
Li muy togg, waaw.
Da koy xëcc ba mu taf ko, ba mu jege ci boppam.
Mu sukor bi ko.
Mu sukor bi ko.
Sukor bi moom la ñuy wax tegal 16.
Wallaay ndeysaan.
Kon jeex na.
Moo ne da ngeen yàkkamte rek, waaye lii la doon togg.
Loolu la doon togg.
Xam nga boo jàppee, faaw nga jël sa temps.
Waaw, xam nga.
Téye ba mu dëgër.
Xam nga nappkat.
Waaw.
Bu gisee jën wi, il faut mu ni jën waa nga ne.
Waaw. Waaw.
Tam gis naa loo xam ni buntu la, mën nañ koy exploiter.
Waaw.
Ma koy signaler.
Ndeysaan.
Première étape.
Ah.
Première étape nga loolu lañ koy tuddee première étape.
Première étape.
Kon jeex na.
Beneen combat ngi noonu, Monument Ndiana. Bokar.
Beneen combat ngi noonu, ndeysaan, Monument Ndianda. Booy bii maa ngi fàtte turam bi, daa raar waay, ah dafa raar, 2 at a ngi nii daanaka ren ren maa ngi koy door a gis. Te daaw final ñu fi lu bëree bëree bëri waay. Monument Ndiana, ñu naan ko Babacar Sarr, moo féete càmmoñ.
Monument Ndiana la.
Ndeysaan, di leen fàttali ni que ne tey mise bi nee naa la 21 millions la.
Monument sang moo fi daan Badara internet.
Waaw, 21 millions yi nag tey poids lourd yi ku ko gagné di nga am 6 millions per pas la.
Ah.
Bu ñu fa jógee.
6 millions liquide.
Kii daanu final dina am 4 millions 200.
Mu way.
Liquide.
Quart de finale wala demi finale, kii daanu di nga am 600 000 francs.
Liquide.
Quart de finale dinañ la jox 150 000 ne la demal ñibbi.
Liquide.
Poids léger bi 64 lutteurs.
Waaw.
Ki koy jël di nga am 6 millions. 6 millions bi mooy mise bi, mais ki koy jël di nga am 3 millions de francs CFA.
Mu waay.
Liquide.
Kii daanu di nga am 2 millions 100 000 francs.
Waay.
Demi finaliste bi dina am 300 000 francs.
Waay.
Quart de finale, kii daanu di nga am 75 000. Ñu ne la demal jotoo, Monument daan na ko.
Attention, Monument
Monument daan nañu la.
Daan nañ Monument Ndiana.
Booy bi ñuy bëreel dafa mën a bëre.
Yaa ngi ko doon wax sànq.
Kii daaw daf fi final lu bëree bëree bëri.
Yaa ngi ko doon wax sànq.
Xaw ma ren fu mu nekk.
Daan na Monument Ndiana.
Mais daaw daf fi final, Monument daan nañu la.
Booy bi trompé na Monument.
Da ngay ñibbi, Monument.
Oh.
Tu vas rentrer bredouille. Waaye bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moom moo di raw gàddu bi.
Waaw.
Raw gàddu bi nag ñu ngi leen tegal li nga xamante ni mooy mise 2 millions de francs CFA.
Macha Allah.
Ki koy jël dina am 1 million. Kii daanu dina am 700 000. Ki nga xamante ne moom mooy ñi daanu demi finale, ku nekk di nga am 100 000.
Macha Allah.
Les quarts de finalistes dinañu am 25 000, 25 000.
Ki ko jël, ki jël troisième bi, ki jël premier, ki ko jël, ki jël final bi.
Ki jël raw gàddu bi dina am 1 million. Léegi mu des 1 million parce que 20 000, 21 millions la. Waaw, combat choc a ngi nii. Léegi bu su boobaa nag.
Sini Bargny.
Li nga xamante ni tey moom moo di 1 million bi des bi tegu ci 21 millions bi.
Ba ma xel Njool bu Sana, la ilaha illallah.
dañ leen ko Njool bu Sana, Ous Diaré.
Tibb na tànk.
Njool bu Sana ak Ous jël na tànk ba.
Da koy sukkar bi. Wala da koy caxabal.
Da koy dëj wala Njool caxabal ba.
Caxabal.
Flexion.
Caxabal.
Yëfam la.
Njool bu Sana, Ous Diaré. Mbaa duñ la yenu. Njool bu Sana.
Tuur na ko, wër na ko.
Arbitre. Arbitre lu mu wax? Seni Bargny, Seni Bargny ak Fils de Katy ña nga ca.
Attention.
Fils de Katy.
Fils de Katy ak Seni.
Ak Seni Bargny.
Fils de Katy, fi nga tafu Fi nga tafu ba baax.
Seni Bargny moo féete ndeyjoor. Ma ngay faqat.
Ma ca wet ga.
Seni Bargny ak Fils de Bargny.
Attention, Fils de Katy, Seni.
Fils de Katy ak Seni Bargny moo ci na la daan na la.
Waay fii de.
Seni Bargny daan na Fils de Katy, daan na ko jël bu rëy.
Waay Fils de Bargny mi.
Seni Bargny daan na
Fils de Bargny la ma leen te waxoon moo ne.
Seni Bargny daan na Fils de Katy jël bu rëy.
Waay Fils de Bargny, Fils de Katy.
Seni Bargny da doon yàq ndax Fils de Katy da doon yàkkamti Seni Bargny.
Waaw.
Seni doo bëre ak moom bëre yàkkamti.
La ñuy bëre yëpp. Seni Bargny contrôlé wul dara lu loxo bi troisième pied ba.
Walaay dëgg la.
Ayca, beneen combat ngi noonu ci diggi géew ba.
Oh, Seni Bargny.
Ndeysaan, diggante Ahmed Double Moteur. Mbëru Mansour Seck depuis Palmarin moo féete ndeyjoor. Di nuyu waa Palmarin yëpp, ndeysaan, moom la ak ki nga xamante ne moom ak Dib Boyar. Ahmed Double Moteur.
Ak Dib Kor Sañ, ñu naan ko Dib Boyar, ñaari mbër ña nga ca. Ndeysaan, loolu nee naa la ci poids léger yi la. Waaye Mbayang Loum mu ngi yëngal mbër yi.
Ndeysaan.
Ahmed Double Moteur moo féete ndeyjoor, moo jóge Palmarin. Su ma nee Palmarin, su ma xel dem si suma grand Xavier Seck, l'homme de l'ombre.
François Xavier.
François Xavier Seck.
Ndaanaan baa ngi noonu.
Waaw, kooku kenn du moom, père.
Kooku kenn du moom.
Ca ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw.
Ndeysaan, Ahmed Double Moteur, xoolal njool bu sana, pourtant jekku woon na de.
Ah, jekk woon na.
Mais sa waay daa sukk rek gàttandu ko, jàpp si ñaari tànk ya.
Waaw.
Gis nga après ni mu ko def, jël tànk ba.
Waaw, flexion boobu moo tax mu génn combat bi.
Waaw.
Waaw, boo ko flexionné day yolom mu remplacé ko.
Dafa mën a bëre.
Yooyu yëpp xale yi dañ ko war a jàng.
Dafa mën a bëre moom.
Waaw.
Ousse Diarra.
Galgal buñ la ko roofee.
Seny Bargny ngi noonu.
Ah.
Combat Seny baa ngi noonu.
Kii xale bi, kii.
Tëdd ci tànk bi.
Kii beneen affaire la. Xoolal loxo ba rek lay contrôler.
Mbëru commandant Ndoye.
Loxo ba rek lay contrôler.
Pour mën ko mbotti.
Xoolal loxo ba.
Su ko defee du am appui.
Xoolal loxo bi.
Gis nga après du am appui. Waaw, moom rek la soxla.
Loxo bi rek lay contrôler.
Dafa mën a bëre. Brosse El Bandi sey na.
Boros.
Bamba Large.
Kii kan la?
Bamba Large, kii mooy Brosse El Bandi.
Mooy kan?
Dee leen ko sóoraalo.
Boros.
Boros.
Ndeysaan, xoolal ma Paul Manta mu nga noonu ca biir ndënd ya.
Paul Manta.
Moom ak ci kampa yu ngañ seen ya. Eh, bëre.
Bokar, lamb ji gaay yi say nan de.
Lamb ji yëngatu na.
Gaay yi yarak nañ de.
Seen yaram tàng na. Ahmed Double Moteur ak Dib Koor Sañ, ñu naan ko Dib Boyar. Waaye njool bu sana, ndeysaan, daan nañu ko, day ñibbi.
Tubaab yi wàcc nañ, Bokar.
Paul Manta.